Fi ñu ko soppe nag mooy su fekkente ne yow ku góor ki bëgg ngaa denc soxna te ya ca war am nga ko, lu mel ne wàllu càng la, wala wàllu dundal ga, wala dëkkuwaay ba, wala wàllu koddaay la, maanaam yi nga xamante ni war na ci ab sëy daal am nga ko. Boole gi tamit am nga ak wér ci sa wàllu kàttan. Buñ ko waxee nag mooy lu mel ne maanaam jaxasoo góor ak jigéen, maanaam daal sa wàllu ngóora. Te it boo denc soxna doo dem di njaaloo, du la tax daal ngay dem di jaxasoog beneen jigéen bu nekkul sa soxna, maanaam dem di njaaloo ak keneen. Maanaam daal wóolu nga sa bopp ci ñàkk gi nga ñàkk a denc soxna, doo dem di njaaloo beneen jigéen. Kon su boobaa dañ naan la yow kat wut ki soxna nga denc soxna, loolu dañu ko sopp ci yow. Moo xam nag ka nga denc yaakaar nga ca am njaboot, maanaam am ci ay doom, wala yaakaaroo ko ca. Moom lay wax ne li xaadiri muxtaajin aw raaji naslan, yow daal am nga kàttan mën a denc soxna, yaakaar nga ci am njaboot wala yaakaaroo ko ca. Te it sa ñàkk denc soxna du la yóbbee ci ngay dem di njaaloo. Kon boobaa dañ naan la yow mii denc soxna dañ koo sopp ci yow. Kon ki nga xamante ni suñu borom defal na ko tawfiix mu am lum denc soxna, am yi tamit yi nga xamante ni moo ca war, ni ki lu mel ne dundal ga ak dëkkuwaay ba ak koddaay la, booleeg mu am kàttanuk mën a jotee, am lu ci mel ne càng lañ koy laaj. Te it moom su takkul soxna du ko taxa nekk di njaaloo. Kon ki nga xamante am na yii yëpp te it su takkul soxna du ko taxa dem di njaaloo, kooku dañoo sopp ci moom mu denc soxna, moo xam yaakaar na ca am doom, yaakaar na ca am njaboot wala yaakaaru ko ca. Moom lay borom téere bi di wax ne al xudratu xala dafil mahri wal xiyaamu bi nafxati zawjati min al xalaali raja naslan am laa. Mooy ki nga xamante ni suñu borom defal na tawfiix mu am lu mu mën a yore soxna, am li tamit lu mu ko mën a dundale ci lu lew, kooku sopp nañ ci moom mu denc soxna, moo xam yaakaar na ca doom wala yaakaaru ko ca. Kon sabab yi war nañuy wattandiku ci neen ñi ñuy def naan man de balaa ma denc soxna damay bàyyi ba tukki, wala damay bàyyi ba sama kër pare, wala ba sama projet yi pare, wala ba sama chantier yi pare, wala ñi naan dafa teel. Te fekkente ne lu ci mel ne ay génn wala dem di njaalo ji moom teelul, waaye fekkente denc soxna moom ñu naan dafa teel, te bu dee dem defi lu araam boobaa du teel ci ñoom. Kon loolu moom lu mat di wattandiku la, te it lu bari la suñ jamono ji. Te denc gi soxna mën naa sabab suñu borom yokk sa wërsëg, ndax suñu borom dafay wax ne in yakunu fuqara yuxnihimullahu min fadlihi. Kon denc soxna sabab la ci yokkuteg wërsëg. Te képp koo xamante ni denc na soxna rek boole caa di góorgóorlu, am jom, nangoo liggéey, yaakaar suñu borom dana ko defal tawfiix ba mu am lu mu ko mën a yore. Ba tey denc soxna mën naa dem ba nekk waajib, nekk warteef Ci ki nga xamante ni su dencul soxna, ñàkk gam ñàkk denc soxna mën na koo yóbbu muy dem di njaaloo. Boobaa waajib la ci ku góor ki mu war a denc soxna, warteef la ci moom mu war wut soxna ngir mu fegal ko njaaloo boobu. Bu dee ku jigéen ki ñàkk gamu ñàkk am borom kër mën na koo yóbbee ci muy dem di njaaloo, ba tey moom it warteef la ci moom ñu war ko wutal borom kër wala mu wut borom kër. Ndax xam ngeen ne njaaloo bàkkaar bu ay gaaf la, bàkkaar bu bona bon la, te mën na laa yóbbe nga am ay xeetu feebar, ay xeetu jàngoro ci sa wér-gu-yaram. Te mooy li tasaaroo lool suñ jamono ji. Suñ boroom dafay wax ne bu leen jege njaaloo, wala taxrabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabila. Léegi nag boo demee ci auberge yi yaa ngi ko fay gis, boo demee ci hôtel yi noonu, boo demee ci oto yi ñu ngi ko fay def, ci boîte de nuit yi. Léegi mu doon lu tasaaroo lool moom njaaloo, te doon lu ay gaaf lool. Bari na ci ay xeeti musiba yu ñuy dal, xeet yooyu ñuy def, xeet bàkkaar yu bon yooyu ñuy def moo koy waral suñu borom teg ñu musiba yooyu. Kon njaaloo mbokk yi dara jëru ko, dara warulu ko jaral. Su fekkente da nga yittewoo soxna, nga góorgóorlu jéem a wut soxna, jéem a denc soxna, sori mboolem luy xeetoog njaaloo, ndax njaaloo bàkkaar bu ay gaaf la. Kon kooku moom lu war la ci moom muy denc soxna, nga xamante ni kooku moom doonut luñ sopp ci moom, waaye lu war la, waajib la ci moom mu denc soxna. Muy ki nga xamante ni moom bu dencul soxna, ñàkk gam ñàkk denc soxna mën na ko daal di yóbbe ci njaaloo. Boobaa moom atteem muy waajib la, warteef la ci moom. Bu dee tamit ku jigéen ki ñàkk gim ñàkk am borom kër mën na koo daal di yóbbe ci njaaloo, boobaa moom tamit waajib la, maanaam warteef la ci moom ñu wutal ko borom kër wala mu wut borom kër. Te soxna yi tamit mën naa gaaral, mën naa gis góor gu baax kum jàpp ne dana am yërmaane, dana ko mën a yore, mu gaaral ko boppam. Loolu soxna mën na ko, waaye suñ soxna yi moom daanaka xam naa dañuy xaw a rëy rëy tuuti, ba tax na yu bari xañ na duñu ko def, waaye loolu soxna si mën na ko. Ndax njaaloo moom ëpp nay def, dafa gaafa gaaf ba yu bari ci yu ñuy dal ñun ñoo ko fàggul suñ bopp, ci ay xeetu moy, ci ay xeetu ñaawteef, ci ay xeetu tooñaange yu bari ci yu ñuy dal, ci ay musibaak ay balaa, ñun ñoo ko fàggul suñu bopp. Ndax suñu borom moom doon kenn, wa ma rabbuka bi zalaami lil xabid, dafa wax ne wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum wa yaxfu an kasir. Li leen di dal ci ay xeeti musibaak tolof tolof ak balaak yu yëpp yéen a ko fàggu ci seeni loxo, yéen a ko fàggu seen bopp. Te it lu bari ci sax daf koy jéggale moom suñu borom. Kon ak lu mën a am rek, njaaloom nañ koy wattandiku bu baax a baax, bal sax bañ koo jege lañ war a def. Wala taxrabu sina innahu kaana faaxisata wa maqta wa saa sabila. Ba tey takk gi soxna itam mën naa dem ba doon lu araam, muy maanaam ki nga xamante ni moom amul lu mu yore soxna, amul lu mu ko wodde, amul ab dëkkuwaay, amul alal ju mu cange soxna si, amul lu mu ko dundalee. Nga xamante ni bu takkoon soxna moom ay jafe-jafe ak ay xàq yu diis ñooy tegu ci kawam. Te it moom su takkul soxna du ko wàññi dara. Ñàkk gi mu ñàkk takk soxna moom dana mën a fegu ba du tàbbi ci njaaloo. Maanaam ñàkk gi mu ñàkk takk soxna du tax mu yóbbe ko ci muy njaaloo. Te su takkoon soxna ay warugar yu diis, ay xàq yu diis, ay tooñaange yu diis Mooy tegu ci kawam. Kooku moom day araam ci moom mu takk soxna. Kon ki nga xam ne amul lu mu takke soxna, amul càng, amul lu mu ko wodde, amul dëkkuwaay, amul alal yu mu takke soxna, nga xamante ni moom takk gim bu demoon di takk soxna ay àq rek ñoo ko cay war, ñoo moom rek la ciy amee, wala ay bàkkaar yu diis la ciy jëlee, wala ay tooñaange yu diis la ciy jëlee. Te it ñàkk gim ñàkk deñ soxna du tax mu yóbbu ko ci njaaloo, dana mën a aar, dana mën a fegu boppam ba du tàbbi mukk ci njaaloo. Kooku moom boobaa day araam ci moom mu takk soxna. Kon xam naa ñu yemal foofu dars ba beneen yi incha allahu rabbi ñu wéyal ko, ñu xam ne lu duuf si nag wi xëyul si cin li, yéene woon indi sax lu ëpp loolu, waaye dañuy bañ audio yi xaw a bari, ba tax na ñu yemale ko foofu ba beneen incha allahu rabbi. Di ñaan suñu boroom rek comme ni ko sëñ bi ñaane woon ci Matlabul Fawzayni, wa zawjatan saalihan tuxiinu ala tuqaa wal bir yaa muxiinu, am ay soxna yu baax yoo xam ne danañu dimbali ci lu baax, ci ragal Yàlla, ci sàmmanteeg ndigal yi ak kottandiku tere yi. Di ko ñaanal bépp jullit, lépp loo xamante ni lu ci jub la rek ñu sant ko borom bi subhaanahu wa taala, xam ne ci tawfiixam ak mbaaxam la. Lépp lu ci njuumte ñu jéggal ñu, xam ne matit doomu aadama la, xam ne laayante biir lañ ci jublu, addiinu anasiyan. In uridu illa islaaha mastataxtu wa ma tawfiixi illa billah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.